Damm xat jub taalibe te amu ci ndigal. Kon am na ci ndigalam bu rafet rafet. Jamono xat rek, waaye dikk na ci lu ëpp aw yoon. Yàlla na fi gën a yàgg te wér. Di leen xamal ne kat bi Sëriñ Xaadim yëkkati léegi daje na lool ak ni ma ko Sëriñ Abdou Fatah waxe woon. Nee na na ko ñëpp ñaanal te ñaanal ko ànd gi nga xam ne njaboot gi ànd nañu ko, ku ci war a jiitu ñu jiital ko, ku ca war a topp topp, Yàlla gën a yàgg. Lu ci aju ci mbirum Sëñ Jiili nag, sëriñ bi nee na mi ngi dëggal bu baax a baax kàddu yi Sëriñ Xaadim wax ci ne lépp loo xam ne dafa jóg jëm ci liggéeyu kër gi te ñi ko Sëriñ Tuubaa booleel jaarale ko Sëriñ Fallu di def, kenn mënu ko ci. Mi ngi sàkku nga ñaanal ko yéen ñëpp, suñu borom may ko aw fan bu gudd te wéral ko. Di jot li kàddu nuyoo it ci mbooleem waa kër Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak bokki Bawol yépp. Jàpp nañu ne suñ ko tegee ci loxol Soxna Mariama Diouf, ku ca war a jot dana ci jot. Nee na daal la daloon buur ak ña ko waroon laa leen bëgg a nett. Dafa am bis buur woote, ña koy takk ak ña koy way ñépp yembandoo. Buur xool xool, gisut diw sangam, mu ne: "Ana diw?"